Dinaa la def nangam. Soo jëfee lu wuuteeg li ma la jëfloo, dinaa la def nangam. Ñoom nag dañuy ñëw di indi ay wax ne yonent bi moo ko wax, indi ay jëf ne yonent bi moo ko jëf, te loolu soo ko waxee mooy kon Yàllaa ko ko wax loo, Yàllaa ko ko jëfloo.
Baal ma, yow suma sista bi nekk Paris, gis naa sa comment léegi, waxuma ak live bi, yow laay waxal. Li nga wax dëgg la, but let me help you this way. Tey su Yàlla ne julli leen, jàng leen Faatiha akub saar, loolooy règlement l'islam. Léegi nag bañ taxawee man ak yow, déglu lu baax li ma wax, yow laay waxala, biñ taxawee man ak yow nga ne Allahu akbar, Yàlla rekk moo màgg. Sa xel mi ko wax servir ko sa xol bi, sa xol bi yëngatu ba yëngal sa jëmm ji, nga dem ba tële xamatoo foo nekk, sëggoo, taxut julli ñàkk sëgg dagal. Yow ngant nga am, te ngant gi bëgg Yàlla la ko yóbbee. Mooy li nga wax ne sufiyanke dafa sori, dafa xóot, te am na yëg-yëg yuñ dut lay. Yëg-yëg yooyu wërsëgi jaam bi la ci jaamu gam doon jaamu borom, taxu ko doon lislaam. Point bi dama lay dimbale yow, because xam naa ni nga mel, pour mu yéegal la nga bañ a tarxiis. Bul nangoo jàpp mukk ne dafa am benn yëg-yëg ci soufisme buñ mënta lay ci Alquran, c'est faux. Loolu amul. Ba pare ñett moo am. Dafa am ilmul yaqin, am aynul yaqin ak xaqul yaqin. Yéen ñii mës ngeen a lekk ceebu jën. Su ma leen laajee lu ceebu jën saf, xamu leen ko, waaye xam ngeen ne lekk ngeen ko. Waa loo munta expliquer, noo ciy jàngalee ay nit? Te pourtant lekk ngeen ceebu jën. Waa léegi yéen ñëpp léegi lan la ceebu jën saf? Question bu simple, kenn ci yéen mënu ko tontu, ndax loolu xaqul yaqin la, danga koy ñam, danga koy ñam. Léegi loolu mënoo coo jàngale, kon duñ yegg foofu, dañuy jàng ci ilmul yaqin. Situation yóbbu la ci aynul yaqin, yow nag ak sa borom nga yegg ci xaqul yaqin. Am na saar bu jeexee ci Alquran, fa'budullaha rabbuka hatta ya'tiyakal yaqin.
Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin.
Foofu yaqin boobu la muy firi dee la.
Ci bu wér.
Waaye dee boobu ci baatin mën na firi jaamul Yàlla ba yegg ci jëmmi Yàlla ji. Waaye jëmmi Yàlla ji nag boo fay dem da ngay yéeg wala da ngay yéeg escalier, nooy dawee foo jëm. Moo tax loolu du règlement. Donc soufisme ba ngay wax noonu te mu boole ñu man ak yow, ma la ciy jàppale, nekkut lu ñu mën a jàngale, waaye ci àtte Yàlla yu leer yi ngay dugg, lu la Yàlla wërsëgale yaag yow benn nga. Cheikh Mbacke mii mën nañoo jàngandoor benn aaya maak moom, fam ko jàngee ci saase mu déggee ci lam ci déggute woon moom.
Lu wér.
Parce que alalu Yàlla la, waaw.
Wadduha bi ñu doon waxtaanee keroog.
Waaw.
Ci jamono biñ ciy waxtaan, xamee naa ci loo xam ne mosuma koo xam.
Thank you so much.
Ci jamono biñ ciy waxtaan.
Oh, mu ne understand na, dafa am ku ma doon waxal. Yéen léegi mun nañu continuer waat laaj.
C'est ça.
Nga ne jamono biñ ci doon waxtaan.
Ah ok, non, loolu lu am la. Ça veut dire que man loolu sax tout le temps daf may dal. Jamono bu ne suñ borom di la ubbi ci Alxuraan ci jamono bi nga ciy wax sax ci boppam.
Te aaye bam la ubbee ci saasa, jàngoon nga ko ci suba gi wala ci ngoon gi, mais xamoo ci woon loolu.
Mu ngi noonu.
Waaye nit ñi sonnal leen Buxaari ak Muslim fan yi, kii nee na Buxaari moo ñu tooñ.
Ah na problème yu bari mooma de ki sa waa ji de moom du ko may dara moom. Moo duggee kàkkat.
Modou Gueye foog ma dalal ko.
Mais gis nga li nga doon wax sànq. Problème bi foofu la nekk. Man ñi nga xam ne dañuy wax ay kémit, jàngat boobu laa ci am. Man dama gis ne ñu ci bari dañ leen a yenn loo xam ne àttanuñ ko. Ñu dem ci dëkk yoo xam ne bari na liberté, surtout sax loolu daf ci am. Souvent ñenn ñi dañuy dem ci dëkk yoo xam ne liberté dafa bari, lu bari doo ko mën a def ndax dañ naan la sa diine daf koy tere. Ñenn ñi ñu nekk ci dëkk boo xam ne dafa am liberté, diine jiñ gëm ñu am ay injustice yoo xam ne dañ leen ko teg, maanaam di leen xañ seen ndono, Di leen wax ne yéen, waxuma sax àdduna fii jarul ngeen fii sonn, mais àllaaxira sax du ngeen fa am dara, te yéen a ngi soog a juddu, xamu leen dara ci àdduna, amagu leen dara ci àdduna. Ñu xamal leen ne yéen àdduna bi daanaka yéen figurant rek ngeen ci. Ñu ci bari nag loolu mooy tax ba dañuy summeeku mbir yi. Summeeku bi nag suñ ko defee léegi dañuy làqatoo mbiru culture. Te it dañuy dem ba comprendre tamit ci ñu ci bari. Damay ne expliquer loolu, dama naan leen bari na lu ñuy jàngal di wax ne diine la, loolu aadaay naar la, du njàngaleem Yàlla. Bari na lu ñuy jàngal ne diine la, loolu aadaay naar la. May leen islam, ñu bari damay wax tamit benn affaire, damay ni wax na leen islam du diiney arab. Ma ne leen arab yi dañoo amoon seen diiney cosaan. Ni ngay ñëwee fii Sénégal fekk ñun ñu amoon suñuy gëm-gëm, amoon suñuy xàmb, amoon suñuy tuur. Noonu nga daan demee ci arab yi fekk ñu daan am seeni statut yoo xam ne ñoom dañ leen daan jaamu. Kon islam du diiney arab yi, ndax arab yi amoon nañ seeni diiney cosaan ba l'islam dikkal leen. Soo demee ci yonent Yàlla Ibrahim it, la même chose. Ñoom it islam du seen diiney cosaan, dañoo amoon seen diiney bopp. Nga xam ne Ibrahim baayam ak i nitam ñu nga xam nu mu ko waxee: wa iz xaala Ibrahimu li abihi azara atattaxizu asnaaman alihatan inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin. Nga xam ne Ibrahim baayam ak i nitam dañoo am ci loo xam ne ca lañ nekkoon te moo doon seen diine cosaan. Ibrahim moomu Yàlla gindi ko ba moom mu gindee ko xam lii dëgg di ca dox. Kon moom la ko Yàlla gindi du diine aadaam, du diine cosaanam, loolu diine Yàlla la. Yonent bi tamit fa mu juddoo dañoo amoon seen diine cosaan, amoon seeni gëm-gëmu cosaan, comme ñun ni ñu amee woon suñu diine cosaan, amoon suñu gëm-gëmu cosaan. Moom nag ñu indi ci moom diine Yàlla ngir mu war koo jàngale ca fa mu dëkk. Te ba mu ñëwee di ko jàngale it, ñam doon waxal dañ ko doon wax ne ko suñ leen waxee ne leen waaw yéen tee ngeen a topp li Yàlla wàccee, luñ daan tontu: ñun lu ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekk suñuy baay, nga xam ne ñun aada jañ amoon la ñu gëmoon daan ko dund, ñun loolu la ñuy topp. Léegi nag ñenn ñi dañuy ñëw bëgg a jàppee naan di wax ne islam mbiru arab la, nangam nangam xeet yi, alors que même soo demee ci Alxuraan jàngalewul loolu. Islam continuité la. Yonent yi nga xam ne Yàlla da leen a yónni, ñoom ñëpp ci islam googu lañ doon nekk. Te yonent yooyu kum ci mën a doon, ñu ci ëpp ca fañ dëkk amoon nañ ay diine cosaan. Mais lii ay détails la yoo xam ne souvent duñ ko expliquer. Maam nekkul ne yonent yëpp dañoo ñëw ci benn coin, déedéet. Yonent yi Alxuraan di tudd dafa nekk ci benn coin ya nga xam ne moom la, comme ni maa li Bible di tudd, comme ni Injil wala lu Tawraat di tudd, parce que day wax ak nit ñoo xam ne dañoo dëkk ci benn gox-goxaan. Ndax soo demee ci Alxuraan day wax ne dafa wax, daa wax yonent bi ne ko am na ci yonent yoo xam ne nettali nañ la seen histoire ca la jiitu, am na ci ñoo xam ne nettali wuñ leen seen histoire. Wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Kon loolu tegtale wut ne maanaam dañoo tudd ñii ci Alxuraan mooy tegtale ne kon ñépp kon fii rek lañ mës a dëkk, déedéet. Ndax léegi fi mu toll nii, fu mel ni Égypte, am na ku ñuy wax maam Akhenaton. Akhenaton dañuy wax ne moom li mu gëmoon mooy benn Yàlla, monothéiste la woon. Te yooyu da ngay dem ci yeneen i barab di ko fa fekk. Kon mbir mi nekkul foofu, mbir mi mu ngi ci maanaam nit ki. Man damay wax souvent, nit ki balaa ngaa gëm mbir, xam nga Yàlla dafa am lu muy wax ci Alxuraan lu am solo. Day wax nit balaa ngaa gëm mbir wala balaa ngaa weddi mbir, gëstu ko ba xam ko. Ndax Alxuraan ci boppam Yàlla day tere nit ki di topp lu mu amul xam-xam. Gis nga fi mu toll nii, ni ngay ñëwee ni Sénégal laaj nit dara ci diine, mooy la ah man de gëm naa ko waaye xaw ma fu mu tegu. Loolu Yàlla sax da koy tere, mais ñun loolu duñu ko wax, parce que diine dañ koo jàppee mbiru aada. Suñuy baay ak suñuy maam ci lii lañ newoon, kon ñun ci lii la ñuy nekk. Waaye nekkul loo xam ne ñun ñooy dem gëstu ko ba mu leer ñu nga xam ne dañ koy gëm par conviction. Moo tax souvent soo bàyyee xel ki nga xam ne dafa nekk tuubeen, ni ñu koy waxee, ki nga xam ne dafa nekk tuubeen, pas-pas bi muy am, soo ñëwee ci ki nga xam ne dafa judd fekk ay waajuram nekk ci dara, pas-pas bi muy am day wuute.
Parce que kii moom moo nekk di gëstu, di bàyyi xel, di gëstu ba bàyyi xel, dem ba lii convaincre ko mu gëm ko. Kii nag moom dafa judd rek fekk ay baayam ak i maamam nekkoon ci dara, moom mu judd ci loolu, moom it nekk ci loolu. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran na: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax akuk dégg, akuk gis, akuk xel, lii yëpp lu ñuy laaj la. Kon mbir mi dëgg-dëgg foofu la nekk. Maanaam nit ki dafa am loo xam ne danga ko war a gëstu ba xam ko. Soo ko gëstoo ba xam ko nag, si ngay soog a mën a am benn position. Waaye soo xoolee ci àdduna bi yëpp, jafe-jafe yi am, nit ñi lii tax ñuy weddi, lii tax ñu yor yenn doxalin yi, liñ leen jàngal daa dem ba mel ni jamono da koo weesu. Te dëgg-dëgg lu ci ëpp nag jamono da koo weesu, ndax xel yi mënatuñ koo nangu. Man mii xam naa fi te naa xamal la fii nii réew mi fii lu ne ngi fi nag, lu ne. Maanaam man ay xëy na sax léegi da ngay gis ñuy wax naan ay kémit lañ di ko fësal, mais man xam naa ay at ci ginnaaw nit ñoo xam ne bi ma commencé di wax, biñ dégloo wax yi may wax, am na ñoo xam ne dañ ma woo, ay magum jëmm, ne ma ñun mbiru diine dañ ci génnee woon suñ bopp complètement, ndax dafa am loo xam ne suñ xel yi looloo ci nekkoon. Nit ñi lañ ñuy wax suñuy xel mënuñ koo nangu. Suñ ñu waxee dara ñu ne ñu lay yoon lii la, te yéen lii yoon da ngeen ne bokkut ak li Yàlla wax. Kon ñun lu mën a xew, yéen Yàlla jooju ngeen wax, ñun gëmuñ ko. Ma ne biñ commencé déglu li may wax, ñenn ñi Yàlla dafa dogal ñu dox ba dajeeg samay vidéo, ñenn ñi Yàlla dafa dogal, nga xam Yàlla dafa dogal nit ñi ñu doon discuter, ñoom ñoo leen yónnee sama vidéo ne leen yéen li ngeen doon wax kii loolu lay wax.
Ndeysaan.
Nga xam ne léegi suñ ko dégloo dañ ne ñun li ñu gën a yéem mooy ñun position biñ mës a am depuis toujours, yow da ngay ñëw di wax la même chose ba pare di indi ay aaya, te ñun dañuy dem di xoolee aaya di gis ne ndekete ñun effectivement liñ gëmoon depuis toujours loolu la Alxuraan jàngale.
Cheikh Mbacke, ma am na lu ñëw suma xaatir bi léegi.
Bismillah.
Est-ce que xam nga ne jullit yu baax yi ñëw ginnaaw yonent dañuy jàng gëstu ba xam ne am na lu doonu dëgg, ñu seppi la dal seen xel, loolu waral mazhab. Ma jël benn exemple ci ki nga xam ne dama ko bëgg, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Nekk na ci tarixa xaadiriya, nekk ci tarixa tijaaniya. Bi mu demee ba gis li ko doy, waa amul yooni murid. Waa léegi moom sax neen ne moom nekkutoon murid, wootewul loolu, nangu naa loolu, waaye ñi ko topp lan leen duñ murid. Kan moo ci topp sëñ Bamba doon xaadir? Kan moo topp sëñ Bamba doon tijaan? Te pourtant tijaan baax na, mu ngi baax ba tey. Xaadir baax na, mu ngi baax ba tey. Waa Sëriñ Tuubaa ber yooni boppam ne ci mbiram boppam dafa tax mu bonloo Seexu Tijaan. Non, yii yëpp du problème. Nangu neen imaamu Malik, nangu neen masabu imaam Ahmad, imaam Shafi du problème. Nangu neen imaam Xasali, Saasali, nangu neen Tijaan, xaadir, murid, waaye bañ neen Seex Mbàkke sax am dégg-dégg moom xéeféer.
Non, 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 mais xam nga loolu naa la xamal nag benn affaire de. Ñii bañ Cheikh Mbacke di wax li muy wax ñëpp, li Cheikh Mbacke di wax moo leen arrangé wu.
Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg bu baax.
Non, ñu ngi lay dégg.
Comprendre ne nit ñi baax ñi mbaa léegi ñi ñun ñëpp den bon. Léegi neen def ni wolof di def, ku dee ñu ne waliw la. Léegi ñun ñi ak niñ koy waxee, diwan ci dëgg, maa ngi ci fen. Léegi ñun ñu ngi ci fen, ah, ñun ñëpp dañuy fen comme ni ko wolof di waxee rek, ñu ngi ci neen, ñeddee ñoo nekk ci dëgg. Waa lan moo tax imaam Malik jàngal imaam Shafi, imaam Shafi ne ki ma jàngal ba ma sedd na am naa xam-xam, lii doyuma man, lii ma doy, mu am masa. Te ñoom ñaar ñëpp ngeen nangu ne ay boroom xam-xam leen, nit ñu baax la. Imaam Malik bu jaaree nii, imaam Shafi ne ko noonu nii doyuma man, nii laa déggee ci lii laay ne.
Non, te sax
Jàngal imaam Ahmad, kooku tam am ngiram.
Te sax Cheikh Ahmed dafa am benn
Exemple bu leen gën a jege. Serigne Touba du moo yar Cheikh Ibrahima Fall. Moom dafay julli. Cheikh Ibrahima Fall yi histoire ak Baye Fall yi ñu ne du julli, ñaari personnalité yu wute, te kii mooy Serigne kii. Non, loolu moom du problème, nangu neen ko. Affaire bi baatin la quoi, xamoo fu ñuy waxee, d'accord, baatin la, amu problème. Mais ku nangul loolu ngeen la, waaye doo nangul benn jaami Yàlla boo xam ne moom waxut kenn dafa bon, saagawut kenn, xasut kenn, tooñut kenn. Moom daf ne Téere yi ma gis ak li mu Buxaari indi ne Muslim ak ñoom ñëpp, hadis yi ma gis ñu ne yonentoo ko wax. Man Cheikh Mbacke, li dal suma xel mooy Alquranul Karim. Waa kii kan la tooñ ak lan la def?
Non, Cheikh Ahmed, xaaral, affaire bi sax demeewul noonu de.
Nu mu demee?
Du loolu de, yow li ngay wax ak mbir bi du benn de.
Ah.
Man sama yaram seddut.
Ñu ngi wut garab.
Waaw kay, man sama yaram seddut. Affaire bi du nangul Cheikh Mbacke wala bañal Cheikh Mbacke. Man wutuma ku ma nangul, ragaluma ku ma bañal, ndax dama sàkkuwut loolu. Loolu du sama yitte. Li ma ñor mooy lan la Yàlla jàngaleel boppam, ndax Yàlla daf maa gëmloo leneen lu dul ab téeréem wala déet. Xam nga yaa ngi wax mbiru ngir loolu, wax naa ci depuis décembre 2016. Ma ne leen su ngeen demee ci imam Malik, kenn du la wax ne imam Malik daa wax ne dafa sos ab ngir bu tudd Malikiya. Loolu amul. Dañuy wax ne dafa ñëw jàngale li muy jàngale, bàyyi koo fi, nit ay nit ñooy askonoo ca moom.
Dégg-dégg ba mu amoon.
Waaw kay, lam doon jàngale, nit ay nitay ñëw di askanoo ca loola, dem bañ leen di woowee ay malikiya, ñuy woowee seen loolu malikiya. Imaam Shafii tamit moom it mbiram noonu la demee. Amu ci kenn ko, parce que xam nga nit ñi ni ñuy waxee imaam Malik day mel ni imaam Malik bi mu fi nekkee lu mu doon wax ñëpp dañ ci daan ànd, wala imaam Shafii bi mu fi nekkee li mu doon wax ñëpp dañ ci daan ànd. Am na ci ñoo xam ne seenum njàngale sax ay buur ñoo ko imposé seeni nit. Cheikh Ahmed, dama lay wax affaire bu yomb te leer, loo xam ne alxuraan da ngay gis benn mbir taxaw, ñu ne la imaam, ñu ne la ngiiru imaam Malik lii la ci jàngale, mu nekk ab àtte. Nga gis ustaas yi toog ci télé yi ne soo ñëwee ci ngiiru imaam Malik nangam ak nangam ak nangam. Te Yàlla soo demee ci alxuraan, kenn ku ci ne mën na ko vérifier, surat 18 verset 26, ca mujjug aaya ba Yàlla moo ne wala yushriku fi hukmihi ahada. Yàlla mu ne moom du bokkaale kenn ci àtteem, du bokkaale kenn ci àtteem. Ngay dem ci ay ngir ñu lay fekk yow ñu la fay jàngal ay àtte yu wuuteeg àtte yi Yàlla tëral. Te yonent bi ci boppam lan la ko Yàlla waxoon? Kenn ku ci ne mën na ko vérifier ba tey, surat 5 verset 49, wa anihkum baynahum bima anzalallah wala tattabi ahwaahum. Na nga àtte ci seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, te bul topp seen bànneex.
Ndeysaan.
Léegi nag yonent bi su fekkee ne moom lii la ko Yàlla waxoon, mu dund ci loolu ba bàyyi koo fi, ay nit juddu ginnaaw bi islaam matee, ndax imaam Malik ba muy juddu fekk na diine ji mat, yeneen imaam yëpp ba ñuy juddu fekk neen diine ji mat, ñooñu ba ñuy juddu fekk neen diine ji mat, ñu ñëw indi seeni wax teg ko, ay nit di wan ginnaaw li Yàlla jàngale, wala ñuy jël li Yàlla jàngale di ko bokkaaleeg li imaam Malik wax, wala boog li beneen imaam wax. Foofu la problème bi nekk. Su Yàlla jàngale woon sunnaa yonent bi, man damay gëm sunnaa yonent bi. Su Yàlla jàngale woon ngir imaam Malik, man damay gëm ngir imaam Malik. Man li Yàlla jàngale képp laa gëm, lu Yàlla jàngale wut gëw ma ko. Li ma Yàlla gëmloo képp laa gëm, lu ma Yàlla gëmloo gëw ma ko. Man moom foofu laa nekk.
Ba pare ma leeralal leen dara. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñàkk argument ba naan waaw yaa ngi jëfandikoo portable gisoo ko ci alxuraan. Non, ci wàllum diineem, ci wàllum diineem. Waaye mbirum àdduna moom, ah, kii day lekk cere di jàngut soratu cere ci alxuraan. Maanaam ci wàllu diine, na muy jaamoo Yàlla ak na muy jëflante lay déglu alxuraan. Mais mbirum àdduna, dëkk bam ne muy Sénégal, dañuy sol caaya mu sol caaya, ngeen di taajaboon muy taajaboon bam ca tolloo, ngeen di def muy def, c'est tout. Foofu la foog ngeen comprendre ko. Damay gis ñu xaw a tardé, dañuy ne argument yoo xam ne non, su fekkoon daf ne la may def ci suma dund yépp alxuraan laay déglu, su boobaa dañ koy question na ko sa lal bi nga tëdd, mat laa ba nga ca def ak ngegenaay bi fu ko alxuraan waxee, waaw, dàll yi nga sol nu ko alxuraan waxee. Waaye ci jaamu Yàlla ci diineem jëm nekk Alxuraan lay déglu.
Diine la ñuy wax.
Loolu foofu su baaxee ma continue.
Non, non, Mais loolu sax, xam nga fi am na ay jamono, am na ay gars yu ko doon wax. Par exemple, ngay wax ak ñoom ci diine, ñu naan la avion fu ko Yàlla wax. May leen problème bi am na, may leen problème foofu la nekk. May leen suñuy wax comme ñoom suñu doon wax ay bidaa, may leen bidaa kay su ngeen koy wax ci diine la, maanaam luñ sos ci diine la, mais waxuñ ci leneen. Mais waxuñ ci leneen. Problème bi nag foofu la nekk. Maanaam nit ñi, man loolu sax ñu ci bari ñu koy wax, comme ñuy wax naan ay Cheikh Mbacké dafa réer wala Cheikh Mbacké dafa nangam, loolu du problème. Parce que nit mënul tënku ci gindik Yàlla di réer, loolu mënul nekk. Moom kay problème bi mooy dafa réer, day réeralaate, dajjal la, nangam la, yéefar la, nangam. Ñi koy wax ñëpp benn jubluwaay lañ am, ñi koy wax benn jubluwaay lañ am.
Lan mooy seen jubluwaay?
Bañ ko déglu li ñuy wax. Ñenn ñi nga xam ne dañ koy répété, dañoo dégg ay nit ñu bañ ko déglu li may wax, ñu wax loolu, ñoom ñu koy répété. Man ñaata nit laa gis ñoo xam ne dañuy ñëw ci chaîne ba di def seeni commentaire ne man dama la doon saaga, waaye bi ma commencé di bàyyi xel li ngay wax, di koy vérifier, ci laa dem ba xam ne li ngay wax mooy dëgg. Mais man moom lii Cheikh Ahmed di wax rek moo ci ne, sama yaram neexut. Ku mu neex saagaal, ku mu neex waxal lu la neex. Xam naa ne li leer te wóor mooy lépp lu ma wax danaa mën a joxe preuve bi teg ko. Li may wax, képp ku ko weddi ba keroog àdduna tukki, doo indi sa preuve. Kon kay wax dëgg Yàlla, loolu amul jafe-jafe. Macha Allah, sant Yàlla. Xam naa timis bi jot na daanaka.
Ah, 7 heures jot na.
Ah, 7h18 ah.
Oh, yéen, yow kañ ngay julli timis?
Léegi nii ah, parce que man maa ngi xool nii, mais mu ngi lëndëm, jot na de.
Waaye yow moom sa julli gi ba bu set da ngay xool heure, yow doo am montoor xanaa?
Non, si, am na ay montre ah, mais fonk ma ko ah.
Léegi bu fekkee ne da nga dem mu niir, nooy jullee timis yow?
Non, am naa sama téléphone, sama téléphone am na ay application yoo xam ne daf may wan loolu jamono bu ne en direct.
Oh, kon yow gëm nga application.
Mën naa ko xam ci jaww ji aussi quoi.
Gëm nga application yi?
Mais application du diine sa waay, jumtuwaay la.
Non, jumtuwaay bi mu lay wan mu julli, nga mun cee julli laa, gëm nga ko yow? Yow montor dina sonné.
Non, du ma ci sukkandiku. Xam nga, par exemple, da ngay gis ñuy dugal ay waxtu ndogu. Damay xool waxtu bi application bi def bi ma koy soog a am ba pare, ma def observation, xool ci jaww ji lan mooy différence bi. Fi mu toll nii, par exemple, waxtu yi ñuy joxe, dama gis ne application bi su joxee par exemple, comme par exemple fajar gi. Non, comme guddi gi nii, day joxe moom 19h43, ne guddi ne si di wax ne comme maam guddi gi ci lay jeex, ne kii mu tudd waaye timis gi ci lay jeex. Léegi man dama seetlu ne su waxee 43, soo toogee 10 minutes après ci ngay gis ne guddi gi ci lay doog a tàmbali. Moo tax man su may def loolu laay def, damay xool application bi ba pare observer.
Léegi bu niiree?
Non, munul niir ba doo ko xam.
Non, day am nag, Cheikh Mbacke, weeru koor bu tombeek nawet day am.
Ban jamono?
Non, sérieusement, non, du.
Waaw, day fekk boobu observé naa ko. Non, xam nga léegi su ma observé application bi ba xam ban mécanisme la par rapport ak jaww ji. Léegi soxlaa ko.
Non, dégg naa explication bi, ñëwal ma ci bu niiree. Dafay am.
Su boobaa su niiree su niirul te fekk xam naa différence bi am entre heure bi muy affiché ak heure réelle bi, su boobaa du ma am problème.
Ok, léegi su boobaa yow sa saytu julli basé wootul ci xool jant bi, dafa basé wu ci application.
Non, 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 déglu.
Maa ngi déglu.
Déglu.
Moom fi ma la jàpp baax na, fii moom doo ma rëcc moom. Yéen noonu Cheikh Mbacke yi, kaay leen jubilé. Fi mu dugg tey baaxul, kaay leen jubilé. Tey rek ñu rey ko mu dee. Ñëwal. Yow bi ma la doon laaj di lay yeetal, xamul nga ne fii laa lay dugal. Kon yow da ngay ji yow Cheikh Mbacke. Non, yow napp nga ñu nag. Kon yow sa saar saar yi application ngay jullee.
Bàyyil ma ñëw.
Léegi si ban saar la application ñëw? Suuratu application indi ko fi. Muy ñàngal man alquran, alquran. Ah, kon Cheikh Mbacke, yow da ngay làqu di laal ci application yi. Laa ilaha illallah, Cheikh Mbacke yàqu naa. Mbacke ak topp yi ma lay topp yi digg
Waaw, yow xaaral rek, yow xaaral. Non, xam nga man li ma la wax lu leer la, dama ne la application bi, non, yow sa li may xam nga ko, li yëpp yaa ko tey nii quoi, xam nga. Léegi dama ne la Application bi moom dafa am ay waxtu yoo xam ne moom lay wane, moom lay joxe. Heure yooyu ba ma ko gisee, ñëwuma rek doyloo li heure yi nga xam ne moom lay joxe. Dama jël heure yi, nattale ko ak observation ak jaww ji.
Awma problème boobu. Suma problème mooy bu waxtu.
Waaw, bàyyi ma ñëw, waaw, bàyyi ma ñëw.
Ñëw, ñëw, ñëw.
Léegi su ma ko nattaleeg jaww ji ba xam exactement seen différence nii la toll.
Fekk jaww ji leer.
Waaw, non, xam nga su ma koy natt, dama koy natt fu jaww ji leeree.
Bien, léegi
Léegi nag su ma ko nattee, waaw, foofu laa ñëw, su ma ko nattee fi jaww ji leeree ba xam ne ñoom ñaar seen différence lii la. Su boobaa su jaww ji leeree su leerul, xam naa différence bi, heure bi application bi wane différence ba laa cay teg.
Su boobaa amuloo certitude, dangaa tollale.
Ah non, non, non.
Non, même ma ñëw. Non, non, Cheikh Mbacke, lii moom fii ba innama dama la ci topp. Su boobaa yow dangaa tollale parce que niir na gisoo, xamoo foo jëm. May ma ma ñëw, baal ma rek ma ñëw. Non, fii moom daanu nga moom. May ma ma ñëw. Fii moom dangaa xalangu. Léegi su boobaa yow niir na gisoo, dangaa ndattale tàndale dem indi application. Ban saar moo la wax application? Ban aaya? Loolu wérul. Application du delluwaay ci diine.
Non.
Ah, yow ñu ngi jàpp hadis ñoo la gën a wóor la sax. Yow sax ñun au moins hadis lañ jàpp, waaye application.
Non, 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 mais en réalité application dafa am benn xam-xam bu ñuy jëfandikoo, mooy li tubaab di wax astronomie. Ah non, loolu mooy li am. Bàyyi ma ñëw rek.
Ma ne fu mu nekk nii daal, ñun waa sunni yi am neen ndam. Ñun liñ jàpp moo gën a wóor. Ñun ay hadis leen jàpp, nga dàq suñ hadis, jàpp application.
Non, non, mais yéen, non, non, non.
Finalement tu es qui?
Non, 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 mais xam nga par exemple application. Saa timis buy jot rek de. Sa maanaam application yi ñëwuñ rek di bind seeni heure. Application yi dañuy
Kon yow Buxaari nga yem, moom day ñëw rek bind hadisa nga dàq.
Lu muy def?
Nga gëm ko parce que gëm nga astronomie. Cheikh Mbacke Sakho
Non, ay non, non, mais astronomie Yàlla da koo jàngale de.
Cheikh Mbacke, fii moom amuloo foo
Astronomie Yàlla da koo jàngale.
Fii moom Yow suba sax dañu laa fii laa lay jàpp fii nii ci application.
Astronomie Yàlla da koo jàngale. Non, mais fii mënoo ma fay jàpp. Parce que fii
Non, ñun sa noonu fii kontaan nañ parce que fii da nga daanu. Fii moom da nga daanu moom. Fii moom da nga daanu jëlit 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 jëlit. Fii moom amoon ndam moom. Kon yow Cheikh Mbacke Sakho da ngay déglu application yi.
Non, li ma la wax daal boo ci
Sa mokkal alxuraan bi sax xam nga nu mu demee. Da ngay am benn application muy bind aaya yi nii rek nga mu këru ko ñëw. Boo demee verset 4, yow Cheikh, yow dañuy jaay muus.
Non, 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 mais quand même alxuraan.
Yaa mag ñee yem rek, dañoo njëkk a yeewu rek sàgg.
Ah déedéet. Yow, non, yow moom, yow sénégalais yi ñoo war di leen déglu sax, dañoo njëkk a yeewu rek. Maanaam yow sénégalais yi seen bopp ñoo war di leen déglu.
Maa ngi lay sant di la gërëm. Julli jot na si sa waxtu wi. Yal na la Yàlla sàmm, sàmmal la boppam.
Amiin, jërëjëf.
Jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan nañ. Bilaay ku ko xam doo ko bañ. Te deful dara, nit ku màndu la. Moom kay d'accord ak moom wala nga ñàkk d'accord ak moom. Kay la ñu ambiance ñun. Man diineem ji mu ne sax ci laa nekkul man.